Bismillah. Fan la Sénégal jëm ak coow li lée Hissène Habré? Vox Populi ne Hissène Habré moomee danañu ko denc tey jile ca Yoff. Allahu akbar. 24 heures yéene kaay ne coowal Hissène Habré googe, waaw, maître Djibril War, est-ce que nekkul ne mi ngi am dëgg nag ci kaw Macky Sall mi lée? Lu tax waxoon na ci ne Macky Sall mi lée mën naa libérer Hissène Habré au nom du droit international? Source aané Macky Sall day, waaw, loxoom la bëgg a dugal na ci dëju Hissène Habré bi lée. Aha, waaw, xanaa xamoo leen ne denc Hissène Habré bi tuxal nañ ko, pax ma day gas nañ ko niki démb laa la wax. Dama ne la Macky Sall ci boppam moo bëgg a jël alalam def ko ci dëju Hissène Habré bi lée cay corona bi. Corona boobee, Vox Populi nee na la mu def na ca Grand Magal Touba 2020, waaw, amul benn yokkute goo xam ni kon corona gi daal dina koy yokk ginnaaw ba Magal Touba daaw boobee daal di jeexee. Ab rapport ci boppam kon moo ko wax, du samay kaddu. Laas lu ci tolloo 639 ci ay doomu aadama day la ñu faj ñu wér ci corona gi. Dama ne la Sénégal kay mës a am loole ca jamono joo xam ne corona jooje ma ngay rey, waaw, inondation yee ngi rey askan wi laa la wax. Kajali Gassama, économiste, ci exclusive yéene kaay, waaw, nee na ci dëkkin wala mangan ga dëkkin wa bokk na ci Cap-Vert, waaw. Dakar Times de waa mission d'information parlementaire ci xaalis bi nga xam ne def nañ ko kon ci plan national de lutte contre les inondations 10 ans Macky Sall yi lée fan la toll? Ana Bab Sagna Mbaye ak ñama àndaloon ca liggéey ba, lan lañ wax? Nee nañ avril 2012 ba décembre 2018 def nañ ci 300 milliards ak 27. Allahu akbar. 57 opération kon réalisé nañ ko ci réew mi yëpp. Askan waa dem dëkk nag foo xam ne dafa tooy, foo xam ne askan wa waruñ faa dëkk. Ca Kër Massar kële askan wa dañoo yokk fa ndox ma waroon a jaar fat dëkkin wu leen neex. Ñoom député yooyee, waaw, nee nañ lu tolloo 766 yu tegas lëf ci ay milliards, 766 milliards 988 millions 450 mille 362 ci xaalis, waaw, waaye 511 milliards yu tegas lëf lañ te defagum. Eh waay Samba, balaa may dee rek waa APR di méngale inondation Sénégal ak yu Allemagne yële. Guy Marius Sagna ci 24 heures, waaw, ne inondation yi xamalan moo tax muy yàgg fii ci Sénégal ndox mi, waaw, mais parce que ñi mu dal dañoo ndóol, bokku ñoo tubaab yi de, déedéet. Enquête yéene kaa ne ministre Omar Gueye mooy monsieur inondation, monsieur njàng meeg njàngale mi lée Mamadou Talla. Le Quotidien yéene kaa ne 30 milliards yiñ nekkoon dañu koy ñawalee xale ay tenue bu ñuy jàng di ko sol, waaw, coow laa nga yokk de, parce que Cheikh Bamba Dièye day dindi na nag ab laage ministre éducation nationale ko bind, waaw, lan mooy njariñu 30 milliards nga koy def ci ay tenue yoo xam ne xale dañ ko war a sol? Dieynaba Mballo étudiante la, waaw, nee na xam nga lan mooy faral nu ñu mën a def ba nouvelle technologie yi lée nit ña mën caa yegg. Dëgg la. Direct News de tricherie di tappale gi nga xam ne moom lañ gis ci wàllu njàng meeg njàngale mi, ñàkk jom, yorin gu bon gi ci école bi lée. Dame Seck, waaw, wax na lii miti yëpp de, nee na xeetu tappale gi nga xam ne moom la ñu gis ci wàllum BFEM baccalauréat, tricherie gi, waaw, tax na ba diplôme amatul valeur. Te am na yenn ci ay borom yi école yoo xam ne yu dëgër bopp dañ ciy am xaalis su baree bari sax maar di taali. Dame Seck ne nguur gi ci boppam day war ta tan xam lu lii de, te ñi nga xam ne nag ñoo koy def yat wi dalee na war a dal. Jiw gu bon gi nga xam ne kon moom lañ nekk ci école bii di ko yàq, nañ ko seppi sànni ko fale. Nguur gi day wutum xaalis lañ dal. 24 heures yéene kaay ne waaye nguur gi est-ce que tamit ne xiifuñu wala ñu mar? Produit yi nga xam ne dañuy jóge bitim réew yëpp yokku nañ ko de, maar day taali. Directeur douane di Abdourahmane Dieye génnee na benn note laa la wax, dëggal loolu. Transitaires yi, commerçant yi nag fi mu nekk ni ñu ngi mer ba maar day taali laa la wax, danañu yënga-yëngal de. Ma ne produit yi jóge bitim réew yëpp dañ leen a nar a yokk. Tribune yéene kaay ne dama ne la produit yëpp daal dinañu yokk laa la wax. Sénégalais fi mu nekk nii sonn nañu genn xeetu sonn koo xam ne maar day taali. Dama ne la ceeba yokku na, diwlin ba yokku na, suukar sa yokku na, meew ma yokku na, ndawal yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo yokku nañu, ganaar ga yokku na. Te ña nga xam ne nag ñoo cay gën a mooy ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo tax gobar jaasi rek togg añ tibb ci reer. Courant baa ngi nii lée ak ndox mi yokku na, saf sap la def. Dama ne la ay sénégalais yu baree bari fi mu nekk ni lée toxi nañu de, sonn nañu lool. Macky Sall nag ñëw décret daal di doggali doomu aadama yi. Exclusive yéene kaa ne suukar si nga xam ne tapale kon da caa am ak ñoo xam ne lu leen neex lañ cay def. Waaye lan moo tax ba Mimran mi borom compagnie sucrière sénégalaise lu ko neex def? Looloo jaaxal ñëpp. Tubaab bi lu ko neex def. Saas Parcelles Assainies gi nga xam ne foofu la Alioune Ndoye demoon, waaw, expliqué na nag mbir ma nan la demee. Alioune Ndoye ci Source A, waaw, nee na gis nga Mamadou Wane mi lée saagakat la, tekkiwul dara ci wàllum politique, te Amadou Ba lay liggéeyal. Alioune Ndoye na maa ko wax. Laas am na yenn ci ay homme politique yoo xam ne day, waaw, war nañoo xool nag ana lan la ñuy peese rajo yeeg télé. Sur Quotidien opposition bi booloo nekk benn, waaw, loolee mënul ne, mënuñoo déggoo déedéet. Momar Diong, journaliste analyste politique, waaw, nee na opposition bi yëpp booloo ci benn cadre rek, loolee mënul ne. Laas Macky Sall day, waaw, waa Benno Bokk Yaakaar jox nañ ko carte blanche, nee nañ ko doxalal. Vox Populi ne ca jamono doo xam ne nag opposition baa ngi tas ani tasar. Waaw, Macky Sall day démb dajale ne leader yi, leaderu Benno Bokk Yaakaar yi, waaw, ngir waajal élection locale 2022 yi lée. Macky Sall nee na leen il faut nag ñu wóolu wante bëggante mooy tax suñu ndam yi di rëy ak a yaatu. Te investiture yi, waaw, ay critères yu dëgër gëj jub kot lañ ko war a lal ngir mën a gagner élection yi di ñëw. Walf Fadjri ne candidat indépendant yi day caution ba dee mooy nekk luy miti ca ñoom, waaye suffrage universel direct bi lée dalee na arrangé bi yoon jënd ay conseiller amul. Laas mairie Amadou Diarra ba day waa kër Thierno Alassane Sall ak waa APR ñoo fa doon xeex. Juróom benn am nañ ci ay gaañu gaañu de, ñeent yi lée ñoo ànd ak Amadou Diarra, ñaari ñoo ànd ak Thierno Alassane Sall. République des valeurs, chef de protocole Amadou Diarra ba day teg nañ ko loxo de. L'Observateur ne coowal Dieyna Baldé bi lée ndekete mbir mi gën naa garaaw la ñu ko yaakaare woon laa la wax. Maar day taal, dama ne la Dieyna Baldé démb ci boppam lañ ko génnee fañ ko téye woon, yóbbu ko ca canal ba nekk ca ginnaaw gendarmerie bu Foire. Te Dieyna kat doon na menacé Farwa Bril ak benn vidéo boo xam ne Farwa da caa nekkoon ak beneen actrice. Libération yéene kaa ne Dieyna Baldé kay opération boo xam ne pour yàq waa ji laa la wax, ndax ba mu demee ca kanamu takk der ya day moom Dieyna Baldé, waaw, lam fa wax doy na waar. Dama ne la xale bu jigéen bi nee na leeroon na ko ni day faram wii daan na génn ak yeneen xale yu jigéen ba ci mari su sax, ndeke rappeur bi da doon génn ak moom ci suuf. Crise yéene kaay ne conseil constitutionnel day, waaw, sage ya mujj na ñoo jubal de, prêté nañ serment démb de. Yéene kaay gi ne xeex ba am ca RTS kay, waaw, Marème Faye Sall day ma ngay dem nag di dimbali kon Racine Talla. Xam ngeen lan la Marème Faye Sall defa ñi nga xam ne ay présentateur lañ ca télé ba la invité benn yendu foofu ca Mermoz. Rougiatou Ba bokk na ca, Anne Marie Gomis bokk na ca, ak ñeneen ak ñeneen sax. Racine Talla de ak lu ko Marème Faye Sall dimbali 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 te Marème dimbali wuñu suñ pétrole bi lee Adja defa koo dara, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.